Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bi di Fekke TV. Ñu ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax di jàkkaarloo waat ak yéen, rawatina tey ni leen koy toppale ba léegi ñu ngi ci màggal gi. Tey nag ñu ngi fii seet si kenn koo xam te ni yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté, muy Serigne Khadim mu Serigne Mamor Mbacke. Nga xam ne Serigne Khadim borom baax, nekk nit koo xam te ni gis ngeen ko, miin nañ ko li ñuy def ak moom ak émission yu baree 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 bari. Yéen a ñu koy laaj, mi ngi nii, moom lañ leen indilaat mu waxtaanalaat leen ci seen màggaluk maamam gi nga xam ne moom la ñu sos di 2022. Serigne Khadim, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu bu baax di leen sant mag, ndax defoon ngeen ko déwén, defaat ko ren, yal nañ ko def ay téeméeri at. Fu mu leen fekkoon yal na yokk, mu jox leen ay télé yu bëree bëri. Di am kontaan ak mbégte si deesuwaat gi ngeen deesuwaat, di sant bu baax a baax.
Khadim, ñu duggaat ci at bu bees. Daaw dañ ko defoon, mbokki internet yëpp di ñu ko laaj, ñu ñëwaat ci 2022 bi. Màggal gi noo ko gisee?
Waaw, màggal gi neex na trop. Ni mu la waxoon daaw rek moom lay répété waat ren. Màggal gi, Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Te Serigne Touba da ko digle woon pour ñu ko koy santale suñ borom subhaanahu wa taala, ndax dafa liggéeyal suñ borom ba am ngërëmu suñ borom subhaanahu wa taala, ba tax na suñ borom gërëm ko gërëm boo xam ne moom da koy delloowaat njukkal moom Serigne Touba, di ko ko sante. Sant gi nag njaarim la ko njëkk a defee, ay naari muttine yoo xam ne dañ faa ñëwoon, jóge woon motoon juróom benn nit xawma juróom ñaari nit, ñu moo leen koy sante, ndax léppam day doon yonent bi, ndax suñ borom dafa xool Serigne Touba xolam, gis ko mu gën a sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tax na mu raw ci ay xubu samaani ak i maasam, ba tax na mu am lii mu am tey. Ba tax na Sëñ Touba romb na mu jatit, romb na xubu samaan. Waaw, suñ borom rek moo xam li mu doon. Ba tax na te bi mu ko doonee tey bis bii tax ñu def ko, dane bis bu fi exité li tàmbalee ci xar ba ci ginaar ba ci nag ba ci gileem, lu waaye am rek na ko nag ma nañ ma ci berneele. Ginnaaw bi nga xam ne julli nga si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng alxuraan, bi si des yëpp ne doon berne. Ba tax na nag loolu nag juróom-ñaari naaram yooyu mu ko defoon, ndax léppam da doon yonent bi sa sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba tax na bi mu egsee loolu di law ba ñun ñii sëtam, luñ waaye man te mën koo def, moo tax ñu koy ñu siy def ci bis bi, waaw.
Màggal gi sëñ bi, ñu bari dañ naan tàkkusaan la, ñu naan guddi gi la, ñu naan yoor-yoor gi. Màggal gi dëgg-dëgg, màggal gi.
Waaw, màggal gi sëñ bi ba mu koy wootee daanaka ci suba gi la ba ci ngoon gi. Waaw, léegi nag ñaanu waaju baax ak sant moo demee ba muy fanaan ba mu am 3 fan. Léegi màggal gi dafa raw mu benn bis, day dem ba ay 5 fan, dem ba ay une semaine fi ne nii. Waaw, dafa romb daanaka benn fan, 2 fan, 3 fan, ndax dañoo kenn ku ne da nga bëgg a liggéeyal Serigne Touba, te liggéeyal Serigne Touba mooy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy liggéeyal suñ borom subhaanahu wa taala. Moo tax nag muy dem lu waay am ba ci taalibe yi yëpp, lu waay am da koy indi ngi jëfal Serigne Touba. Looloo waral loolu.
Ndox mu bari wàcc fi ci màggal gi, waaye donte ñu ngi ko doon jàmbat, waaye bi nit ñi gan si ñëwee wuy si ñu, daa mel lépp daa saafaraw.
Waaw, ndox mu bari nag maanaam wàcc na fi, ndax ki nga xam ne moo fi toogee Serigne Touba moo ko ñaanoon, parce que luñ jaaxle lu nekk rek dañuy dem si sët bi mooy Sëñ Muntaxa Basir, moo ko ñaan suñ borom sotti ndox mi bu baax a baax. Waaye nag ginnaaw bi mu ko sottee nag ba baawaan, ndax dafa bokk ci bis bi, ba tax na bi mu jàllee nag suñ borom subhaanahu wa taala nag day bañ lépp jaay, ndax taw moom lépp xewal la. Ba tax na nag lépp dafa arrêté ba keroog nag gan yi mën a su li ko Sëñ Tuubaa digle woon ñu mën koo berne, mën koo defal lépp incha allah. Looloo tax.
Tamit sëñ bi, damay duggaat ak yow ci wàllu actualité, ndax dañoo gis ne taalibe yi nga xam ne bi ñuy ñëw doon màggal si, da ci am ñenn ci ñoo xam te ni dañoo ñàkk seen bakkan, ñii def ci ay accident, ñii gaañu ci, ñii ñenn ñi nii may waxee ak yow, ñenn ñaa ngi ci hôpital yi. Ana lan nga leen di wax?
Waaw, loolu moom sant ko suñ borom subhaanahu wa taala bu baax a baax, ndax di ñëw Touba def si accidenté, boo si faatoo directement àjjana nga yem, ndax saxit la, kenn benn malaaka du la ñemee laaj. Boo ci gaañoo nag maanaam am nga loo xam ne ay tànneef ba gën. Man su ma ci bokkoon fi ni damay bëgg a faatu, ndax xam naa su ma faatu directement àjjana laa jëm, ndax Sëñ Touba amul benn laam-laamee. Ku ci ñëw faatu directement àjjana nga jëm, ndax amul benn saxit. Waaw, li sëñ borom diglee ne koor képp ko ci faatu dama tëj bunti safara, directement àjjana nga jëm. Màggal gi képp ku fi ñëw def accident ci yoon wala nga suñ borom moom la.
Comme na ngay ajee Màkka, suñ borom moom ko directement àjjana nga jëm. Loolu amoo ci benn werante. Waaw, kon di leen ñaanal ña nekk nag, ña nekk si barsàq, suñ borom yërëm leen, tàbb leen àjjana gën a kaa àjjana fi daw si, ñu dajee ngërëmu Sëriñ Tuuba. Ñu nekk ci hôpital yi, suñ borom wéral leen ba ñu àggali déwén, ñu àggali seen yéen, mën a ñëw, mën a teew bu baax a baax, waaw.
Yow yaakaar naa ne yow yaay sëriñu jeunesse bi, ndax say kàddu bari na ci jeunesse yu baree baree bari, dañ ciy sukkandiku di ci bàyyi xel. Sa digganteeg jeunesse bi, ay na lan nga leen di ñaaxaat ci màggal gi 2022?
Waaw, gën a góorgóorlu bu baax a baax, ndax ñoom jàmbaar lañ lool, ndax xol boo ubbi si ñoom fekk fi Sëriñ Tuuba, ndax màggal bu ñëwee dañuy jaayante def ci seen alal ba noppi bari ko seen ñaq di liggéey Sëriñ Tuuba di ko ci def. Kon nag nañ ko gën a mën, ndax Sëriñ Tuuba moom ni mu leen wax nag, képp koo xam ne def nga ci dërëmam, bu ëllëgee fukk nga ci def, képp ku ci def fukk, bu ëllëgee 100 nga ci def. Kon nag loo ci def lu nekk rek, sa bopp nga ko defal. Ba tax na ñu gën a góorgóorlu, gën a encourage, ndax Sëriñ Tuuba moom murit saadix la woote. Murit muy ku nam ma jëm ci Yàlla. Kon ku nem ma jëm ci Yàlla te bëgg liggéey Seex Ahmadu Bamba rek, mi ngi noonu, yoon waa ngoog. Te ñuy jéem a góorgóorlu, parce que jeunesse bi ni ma ci gis si jamono yi ak jamonoy internet, dama koy suivre, lu doy waar la. Ba tax na yenn saa yi damay gis ay waxin, ay wax yoo xam ne maa la day taal yi doy na waar. Ñoo ma leen di ñaax nag buñ ci bokk. Waaw, fu ñu nañu dundee seen ñaq mu doon lu lew. Ñaareel ba tamit, nañuy fi ñu nekk, nañuy wax li am, nañuy wax dëgg. Waaw, fu ñu toll nañu wax dëgg, bu leen dara jaral, ndax alal daanaka boo ko amee ci lu dëgg, suba mën ngaa faatu. Waaw, te kenn ku ne su ko su bàmmeel. Tamit suivre internet bi, nit di wax loo xam ne moom xamu nu mu reeree biig, waaye alal tax na mu koy wax. Te ñu ummante sutura yi, ndax dañuy wuññi sutura yi jàmbur yi, di génne loo xam ne maanaam maala day taal yi. Te suñ borom dafay suturaal doomu aadama, suturaal ñëpp. Kon nag nañu suturaal nit ñi, xam ne kat nit kat suñ borom moo ko njëkk a suturaal. Waaw, moo ko njëkk a suturaal. Kon nañ leen di suturaal, di nëbbante ayib. Kenn ku nekk nag, ayib boo gis sa morom, na nga ko xool ci sa bopp. Boo ko xoolee rek, yaakaar naa doo génne ayib kenn. Loolu laay ñaax kii jeunesse bi nga xam ne ay ndaw lañ, maanaam loolu laa leen di ñaax, ñu aw ci yoon wu jub, yoonu seel fa seen liggéey Sëñ Tuuba, di wax dëgg fi ñu toll, bañ a roy ñi nga xam ne lu leen neex la ñu wax. Xamuñu àlla si xalaqa mawta wa hayaat, xamoo kañ ngay dee. Kullu nafsin saa'iqatin mawti, bakkan bu mos dund mos dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Suñ borom nañ ñu jóge te fa ñuy dellu. Kon loolu nag lu mat a sóoraale la.
Mais sëñ bi, ba tey damay ñëw ci wax lu dul dëgg. Dañu gis sëñ Modou, sëñ Muntaxa xalifa, ci dernier discours am bi nga xam ne moom la def, ci loolu la wax na ndaw ñi di wax dëgg. Yow nga ñëwaat sa communication nga waxaat loolu. Daa am loo leen gis wala lan la?
Waaw, maanaam xam nga lu tax, maanaam wax dëgg dafa bokk ci lislaam, ndax si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax naan kaadaram jullit al muslim xaqul muslim, fekk maanaam fekk diggante bi nga xam ne waxul dëgg, diggante bi muy waxee lu am lu amut, maanaam génn si cadrement jullit. Waaw, boobu kéefar lay doon. Waaw, parce que dañ ko mas a laaj kii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ko ndax jullit dina sàcc? Mu ne waaw, waaye bu ko jéggale suñ borom mu jéggal ko. Ndax jullit dina mooy? Ndax jullit dina naan sàngara? Mu ne yooyu yëpp dina ko def, waaye bis bu ko jéggaloo mu daal ñu suñ borom daal koy jéggal. Ñu ne ko ndax jullit dina fen? Mu ne laa tak sab waxtu wi mu koy def, heure bu ko defee rek génn si kéefar, génn si jullit, waaw, dugg ci kéefar. Kon nag fen dafa baaxut te dafa bari si jamono ji. Te loo xam ne Sëñ Tuubaa waxaat na ko, loo xam ne maanaam bis boo fenee, fen wi mooy dem sa kanam suñ borom na ko man maay fenu diw, te day yëngal aras, mu yëngal siis ba. Te kon ñaata dëkk bi, ñaata fen nañu fen si jamono yii te duñ ci seet. Kon seetu suñ borom ba fuñ toll ma ngay yëngu. Kon daal di yeba suñ borom daal di wax ne kon malaayika yi rëbb leen ko, ñu koy topp di ko rëbb si benn fen woowu nag. Kon nit ki te damay siifur léeg rek si YouTube bi.
Ci réew mi ni mu yëngoo, gis nga bërki démb li nga xam ne moom moo am assemblée, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite tey nekk den di histoire seen biir, nga gis ni mu mel ensemble te jiite ñu, noo gisee la?
Waaw, loolu moom lu ñaaw la, parce que assemblée ni ma ko gisee nii, mi ngi mel ne ay bëy yoo xam ne ak i nag yoo xam ne dañoo nekk.
Coow li bari lool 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 lool.
Waaw, assemblée ni ma ko gisee mooy comme ni ma la wax rek, mi ngi mel ne gétt goo xam ne nag ya dañ cee mbëkkante ak di ca xeexante ak di ca siisante, parce que assemblée dafa waroon a doon loo xam ne fi ñuy waxtaanee, foo xam ne dañ fay soppante xalaat, xalaat bu rafet ñu jël ko teg ko ci taabal ji. Waaye ay nit ñoo xam ne Nekk fa di saagante, nekk fa di fukki ay micro, nekk fa tamit di def loo xam ne tey ëllëg si biir ñun ku ko seetaan tey dañuy xeeb, parce que duñ du def yëfi nit. Ndax dama jàpp ne doomu aadama respect la, nañ koy kii. Man nag duma politique, waaye damaa gis lu ñaaw loo xam ne wax dëgg Yàlla am rus naa tey di toog foofu. Tey su ma doonoon député, rus naa toog si assemblée, ndax jëf ju ñaaw ji nga xam ne moom nañ fa def. Ñoom nañ nekk nit. Bu fekkee ne dañuy politique tey politique, nañ gëm seen bopp, am ci tuuti respect ci seen bopp, ndax loolu mooy li leen di jariñ. Waaye temps ñu nekk fa di saagante wala ñu nekkante di waxante, parce que ay kilifa dafay gis ñoo xam ne dañuy saaga ay nit ak nit ak di fa xeex. Te leer na ma ñoom ñaar ñiy xeex, nit ñi di leen àtte, leer na ma bu ñu génnoon ñu jàkkal ñoom ñaar kenn du si nangoo xeex. Kon loolu yëpp yëpp askan wi la. Te ñu baree fay dajaloo, télé yëpp di leen seetaan. Tey kon bu ma demoon tey lu mel ni bitim réew wala lu mel ni réewu naar yi, tey ñun dañuy xeeblu suñu bopp.
Est-ce que loolu rafet na ci Sénégal?
Rafetu ci Sénégal, rafetu Sénégal. Man rafetewuma ko, te su ma soñoon dañuy sensi doxin. Waaw, ndax fi ni nii ni ma gisee mbir mi mooy maanaam ku la dàq wax lu ñaaw, dàq laa baadoo la, dàq laa xeex, yaa ngi dégg, moom lay moom mooy doon député, mooy doon ministère, mooy doon lu ko neex. Waaw, fi ni nii loolu nañu woowee wàllum politique, te wàllum politique demeewul noonu. Wàllum politique respect la. Waaw, politique ni mu amee noonu la amee ci lislaam. Lislaam loo gis lu nekk politique la, ndax lii nga gis nii yépp mën nañ ko woowee politique. Waaw, waaye politique àdduna nag respect da cee am. Waaw, respect da cee am. Nañ ànd ak dal, ànd ak respect, ndax loolu mooy ñun lu ñuy sagal. Waaw, loolu daal laa leen di ñaax, ñu bañ a def yi fi baadoo mel ne xale yi ndaw, ñaari baat ñetti baat ñuy kurfa nañte. Loolu moom maasa rafetul dara. Waaw, ma leen koy gën a ñaax nag ñu nekk nit, incha Allah. Waaw.
Tey fi may tëjee, sëñ bi, ci wormaay dëkk bi, ndax coow li dafay bari lool ci waa Satulu waa rek di jee coow li, wormaay dëkk bi dëgg-dëgg, ñu tëjee foofu.
Waaw, war may dëkk bi, waa Safinatul Amaan jamono yi ñu ngi doon toog, parce que nit ki buñ la joxee loo xam ne ab cër, danga ko war a saytu, ndax maanaam ku xam nag rek nañuy jox nag, ku xamul nag buñ ko joxee nag, nag wi dina ko gaañ wala mu gaañ boppam. Ba tax na waa Safinatul Amaan bi ñu leen joxee, wax dëgg Yàlla ñu ngi doon doxal dëkk bi, waaye dañoo mujj dugal ci ñoo xam ne xamuñu seen warma, waaye wala xamuñu warma dëkk bi, ba tax ñun ñuy doxee lu leen neex, ba tey lii fekk leen fi. Waaw, ba tax na sa kuréel bañ sasoon pour tere nit ñi lu bon, képp ko sol lu bon ñu dindi ko, képp koo xam ne yaa ngi def lu dul noona ñu tëj la, fese na la waar. Parce que waa Safinatul Amaan waroon nañoo dem loo koo xam ne maanaam tey buñ la jàppee mën nañoo jël ab yére, am ay jigéen ñoo xam ne bu dee jigéen nañ jàpp, ñu solal jigéen ñi ba mu jekk, bañ laa laaj wala lañ lay laaj doonu dara, xëbal la nag, bu ëllëgee dootu ko defati. Waaye doona mujj ëppal liñ lay jël di la ko jox. Fi ni nii da ngay dox ba si yàgg gisaat ko si beneen jigéen mu sol ko. Waaw, wala ay góor di la summi, di la solal, di la laaj ci teg si nag, di la laaj si xaas bari. Xam nga loolu daanaka jaaduwut. Loolu nag mooy mbir mi. Moo loolu laa lay cax ci wàllum olof ne la nag boo ko dee jox, danga koy jox ku ko xam. Feeg yaa ngi koy jox koo xam ne xamu ko rek, nag yi mën na koo gaañ wala mu gaañ boppam. Loolu rek la, loolu nag moo leen dal nag, waaw.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim borom baax, kàddu yu rafet na. Lan ngay tëjee?
Waaw, di sant subhaanahu wa taala, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ndax buñ melee lii lépp moom la. Te wax dëgg Yàlla moom ba muy añi añ bi kenn fekk su ko woon, daa dem togg ba noppi soog ñëw ne ñëw leen añ. Ñun dànk rek nañ ci am. Waaw, dànk rek nañ ci am. Koo gis ku nekk rek dànk rek lañ ci am. Yow rek yaa xool li mën a feesal si biir nga feesal ko. Waaw, kon nag dañ koy gën a sant, santeel gi yépp weesuñ ci si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Waaw, ndax lu ñu mel rek mooma, te dañ koy fas yéene liggéeyal ba keroog ñuy dee. Ñii nga gis ñii ñépp ginnaaw Yàlla bu ñu ma toppee Sëriñ Tuubaa tax. Amul lenn, ñoom dem nañ ba tool foo xam ne xooluñu la def lu dul Yàlla, xooluñu kenn ku dul Sëriñ Tuubaa, gis ñu dara lu dul Sëriñ Tuubaa. Kon nag leen ñaanal Yàlla liggéey fi ñu jëm, yàlla ni Yàlla mottali ñu koy dund ay téeméeri at. Yéen ñii tamit, yéen ñi ngi fekk si, defoon nañ ko daaw, defaat ko ren, yàlla nañ ko def ay téeméeri téeméeri at. Nga dem ba yor sa télé bopp di mu invité, wala ma lay fekk ba Dakar di invité, ngay dem ci àddina bépp, te balaa yàgg dara dina am ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, incha Allahu rabbi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ko, Sëriñ Xaadim la. Boo leen ko xoolee ci dal gi, boo leen ko xoolee ci OF bi.
Boo leen ko xoolee ci personnalité bi nga xam ne moom moo nekk ci moom, nee naa leen doon sëriñ, doon sëtub Sëriñ Touba rek doy na ndam. Yàlla na ko sunu borom yàggal, mu koy fekk ay màggal yu baree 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 bari, ndax lu mu fiy gën a yàgg rek muy gën a baax. Mbàkke, jërëjëf.